Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen dindi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ci coow li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal, nekk coowal xale bu jigéen boobee nga xam ne mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Jaara. Aziz Samb la doon sëyal. Abdou Aziz Samb moom doon sëyal nag, riir mi daal di bari lool ci réseau yi, version bu nekk nga daal di coy dégg. Ñu daal di leen di may ab rappel ci lu ni mel. Ba tax na ñoom ñaar ñu ngi jote ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñu ngi doon wax ni moom Maam Jaara da doon njaaloo, ka doon njaaloo yi tamit ba jëkkëram daal di koy bett, moom lañ ko waxaloon, moom moomee nga xam ne moo di Jaara. Looloo nekk li nga xam ne Aziz daal dina koy teg ci table bi gannaaw live ba nga xamante ni moom la Californie Sall doon rëkk. Ci bile live nag coow la daal di bari lool ci moom moomee nga xamante ne moo di Jaara ak Aziz. Aziz di xam le ni daal moom Maam Jaara moomee nga xam ne daf doon sëy ak moom, benn fekku ko ak li nga xam ne moo di virginité, ndax itam ba mu ko jëlee dafa dem ci ay waajuram xamal leen ne xale bi am na ndaw alors que amul. Moom Aziz moo wax lu ni mel. Ba tax na nee na ki nga xam ne moo di Jaara la gën a tax seen ab sëy gën a yàqu bokk na ci la nga xam ne moo di infidèle. Infidèle daal la ko gën a toppee, waaye tam loolee nga xam ne moo di ak njaaloo moom la koy toppee. Ba tax na li nga xamante ni moo xew guddi ñu toll seen diggante, ku ca nekk di ca yëy yàbbi. Li amee woon nag, ñu baree bari xaaruñu woon réaction ki nga xam ne moo di Aziz. Aziz nag daal di réagir ca na mu réagiré, daal di doy waar lool, def yooyu les révélations. Kookee nga xam ne nag mag la ci Jaara itam daal di nay dugg ci live di xam le ni Jaara ba muy dem di sëy ak ki nga xam ne moo di Aziz, ab daggitu mat laa la fa daal di fekk. La mu ko jox comme premier cadeau mu ngi toll ci loolee nga xam ne moo di 300 000 francs ak ay kaas. Nee na kaas yooyu Jaara daf ko daal di denc ci lu yàgg a yàgg. Histoire bu doy waar la, ndax fu nekk coow laa nga fay jugee gannaaw kookee nga xam ne moo di Modou Mbaye, doom ci Bécaye Mbaye, yëkkati ay kaddu yu doy waar daal di koy dëgmal, xam le ni kookee nga xam ne daal moo di Jaara moom deful waxut, waaye tam këram joojee nga xam ne moo di Aziz moom la doon sëyal, daf ko doon dóor ba muy bëgg a dee, doon na ko sax taw mu daal di ëmb, muy mbir mu doy waar. Moom daal moom moomee nga xam ne moo di Modou Mbaye def na ci daal ay révélation, kaddu yam ci yëkkati nag jëmale ko ci ka nga xam ne moo di Mbaye ak ka nga xam ne moo di Californie Sall, moo jur ay révélation yu doy waar, waaye jur ci moom moomee nga xamante ni moo di Modou Mbaye ñu yëkkati ay kaddu yu ñagas di ko ko jëm leen. Ñu ngi xam le ni moom Modou Mbaye ka ko yëkkal lu mel ni keteme nekk ka nga xam ne moo di Pambaay, di ko xamal ni ko ka nga doon génnal nekk ab animatrice bu siiwa siiw, daal di ràññeeku lool, bokk ca di solal ab téer bu mag a mag ay yére, moom nga doon génn mu daal di lay bett ak góor, moo waral mu daal di jël loolee nga xamante ni moo di seen diggante daal di ko fay yemale, yéen ñaar ngeen génn ci lu toll ci 6 ans. Doy na waar ba yegg ca loolu bi histoire bi di law ak léegi, foo retourné ci réseaux sociaux yaa ngi gis lu ni mel, ku ci nekk di ca yëy yàpp, waaye ku nekk di waxtaanee boobu les histoire. Doy na waar daal ci ñaar ña doon sëy ba divorce daal di cay am. Coow li nag foo tourné ci réseau yi, ñenn ñi tamit ñu ngay joxoñ baaraam kookee nga xamante ni moom mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Abdou Aziz Samb, ci révélation yi nga xam ne daal dina koy def, waaye tam mooy kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ko ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di soxnaam sam doon seel. Waaye ñenn ñi tamit dañoo ŋàññi ka nga xam ne moo di Jaara, xamal nañ ñi daal Jaara bu fekkoon ni moom réglé na lu ni mel duñ ko ko tuumaal benn, ndax jëkkëram dem ca réewum tugal ya daani dooleem, lu ni mel ñu di ko ko tuumaal nekk na mbir moo xam ne daal daal dinay doy waar ba yegg ca lool. Sénégalais yu bare bari daal ànd nañ ci ak njàqare gannaaw réseaux sociaux yi foo tourné ñu ngi waxtaanee ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo lëmbe réseau bi. Moom moomee nga xam ne daal moo di Californie Sall mu ngay wéyal ay live fam, waaye nit ñaa ngay yëg ca live ba di yekk ko kee nga xamante ne moo di Modou Mbaye lu mel ni keteme. Modou Mbaye ma nga xam ne daal moo ca intervenir ba noppi tam xam le ni ko kee nga xam ne moo di Abdou Aziz Samb daf doon dóor ka nga xam ne moo di jabaram ba loxo ba daal di dagg. Loxo boobu nag Californie Sall daal dina koy tegaat taabal ja di xam le ni ko kee nga xam ne moo di Jaara dafa amee woon loolee nga xam ne moo di tumeur. Tumeur la amee woon, ñu daal di koy yóbbu daal di koy opéré loxo bi génne ko, looloo waral loxo ba daal di am ab ñaw-ñaw, waaye nekkul benn yoon ay dóor. Dóor yooyee nga xam ne daal moom la ñu waxoon ni da koo dóor, dóoru ko benn yoon. La ñu génne mooy que ni dañoo jàpp ni daal moom moomee nga xam ne moo di Jaara dafa amee woon ab tumeur, ñu daal di koy opéré. Ba ñu ko opéré ba noppi tam opération boobee moo indi loxo ba daal di am ab ñaw-ñaw. Coow li daal bari na ba fa tourné ci réseaux sociaux yi, yaa ngi gis daal histoire boobee nga xamante ni mooy dox ci diggante Maam Jaara ak kookee nga xamante ni moo di jëkkëram dem doon sëyal di wuyoo ci tur woowee nga xamante ni moo di Abdou Aziz. Moom daal ci mel ni Abdou Aziz ak itam tant d'autres yi nga xam ne daal lu ni mel daal dinay dal seen kaw. Ñenn ñi tam ñu ngi koy statut, waaye itam di ko dugal seen i plateforme di ko xamal ni ko na sa xel dal, lu ni mel du mës a am, ndax itam kenn du la yàq ndax dangaa baax démb tey soog a ñëw. Histoire yi daal daal dinay bari ba fu ci nekk histoire nga fay jóge, ku ca nekk nga cay yëy yàbbi, waaye itam ku ci nekk nga cay joxe sa xalaat. Doy na waar ba yegg ca lool ci moom moomee nga xam ne daal moo di Jaara, la nga xam.
Xam ne moom la ñu baree bari di wax mooy que ni Jaara daal jëkkëram da ko bett ak a góor. Looloo am wala amul daal, foo tourné ci réseaux sociaux yi, foo tappee kookee nga xam ne moo di Mame Diarra ak Abdou Aziz, di nga gis seen histoire ci live yi, waaye tam seen histoire ci ña ca dugg ak ka ca wax ak ku ca war a wax, ña ca dugg ñëpp nga ca biir. Ndax moom moomee nga xamante ne daal moo ca wax di Modou Mbaye, Modou Mbaye maa ca wax daal di doom ci Bécaye Mbaye. Démb ba léegi ku ci nekk yaa ngi dégg kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy rotalee ci live yooyu di ko jiiñ, waaye tam génn ay secret ci ay relation yu yàgg yàgg ya nga xam ne mësoon naa am ci ay nit ñi nga xam ne daf ko doon jëflante ak ñoom. Doy na waar ba yegg ca loolu daal. Coowal njaaloo daal moo indi lii nii yëpp. Njaaloo naag njaaloowul daal moo andi riir mi ci réseaux sociaux yi. Foo tourné di gis photo yooyu, waaye foo tourné di gis ku ci nekk di ca yëy yàbbi. Moom Jaara moomee nga xam ne daal moom Modou moo xamle woon ni dafa daal di ëmboon, ñu daal di koy dóor ba muy bëgg a dee. Dóor yu métti yooyu daal moom la waxoon, waaye itam dóor yooyu moom moomee nga xam ne moo di Kaliphone Sall daan na koy weddi, weddee na ko ci vidéo boobu. Ba léegi itam kookee nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé daal ciy def ab taxaw seetlu di xam le ni bu fekkee ni ki nga xamante ni moom moo daal di yëkkati lu ni mel daal di koy teg sab der, waaye itam góor gi nga xam ne moom ngay seen mu demoon ci sa waajur xam le ni daal dangaa am la nga xam ne moo di ndaw, mu ñëwaat taxawaat ci réseaux sociaux yi di lay yàq. Moom moomee nga xam ne daal moo di Cheikh bi mu ngay laaj lan la nit war a def, waaye itam lan la nit war a xalaatee ci lu ni mel, ci coow li nga xamante ni moo am, ndax yàkkante bi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku gannaaw ñoom ñaan ñooñu ba ñu sëyee ba noppi, coow li ñëw ci réseau yi. Moom moomee nga xamante ni moo di Abdou Aziz daal di yëkkati kàddu yooyu xam le ni daal soxnaam soosu mu doon sëyal def ko daal di trompé ba noppi itam trompé bu doy waar. Nee na ba ñu ci woon dara. Looloo waral nag ñu baree bari si réseau yi nga xamante ni moo di TikTok ak Snapchat ñu cay yëy yàbbi tamit, ñenn ñi di ko live fa live yu yàgg. Ba tax na sax ñenn ñi ñu ngi naan sëriñ ba nga xam ne jëkkër ji daf ko daal di cité daal ne moom moomee nga xamante ni moo di Jaara am na lu mu séqoon ak moom. Jaara Touré foo tourné ci réseau yi daal ñu ngi koy waxtaanee gannaaw la nga xamante ni daal moo di histoire am ak jëkkëram joojee nga xamante ni moo di Abdou Aziz Samb. Abdou Aziz Samb daal mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal, doon ànd ak ki nga xam ne moo di Maxu Subatel, maanaam daal meilleur ami Maxu Subatel la. Ba tax na daal riir mi bari na lool, fu nekk nit ñaa nga fay yëy yàbbi, waaye fu nekk kaay ñu ngi ko fay traité. Képp koo xam ne ab influenceur nga nekk ca réewum tugal ya, taal nga sab live, waaye itam dugal ci ay nit ñuy wax ci ki nga xamante ni moo di Mame Diarra ak ki nga xam ne moo di Abdou Aziz, seen sëy boobee nga xam ne moo fi jaar ba jàll. Waaye itam la ca gën a doy waar moo di coowal njaaloo la ca jug ak itam dóor ya nga xam ne ñu ngay xam le ne caa amoon. Ñenn ñi tamit gëm nañ ko, gëmuñu ko. Looloo nekk li nga xamante ni daal ñëpp a ngi koy waxtaanee. Ñenn ñi tamit nekk ay influenceur ñu ngi ko taf moom Abdou Aziz di xam le ni que kenn mënu laa tilimal, ndax itam dangaa set démb tey soog a ñëw. Looloo nga xamante ni daal mooy xew actuellement jaaxal nañu baree bari, ndax bu dee moom mi nga xamante ni moo di Jaara, kaddu yi ni mel la daal di yëkkati dënmal ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di jëkkëram ji mu doon sëyal, ci kaddu yu ñaaw yi nga xam ne ñëpp a ngi koy waxtaanee. Mu nekk la nga xam ne moom moo di ak njaaloo gëñu koy jiiñ, moo ko def ak defu ko daal moo nekk li nga xam ne actuellement ku ci nekk nga cay siif ci sa ruq. Commentaire yu bari nañ, waaye tam li jaaxal ñu baree bari moom Mame Diarra depuis loor kenn déggaatu ko benn yoon mu waxaat ci kookee nga xamante ni moo di ci jëkkëram jëm doon sëy ci lu ñaaw, waaye tam lu jéggi dayo li nga xam ne moom la ñëpp di wax. Moom moomee nga xam ne moo di Abdou Aziz nekkoon jëkkër ci Mame Diarra Touré daal riir mi bari na lool seen ab diggante, rawatina nag coowal njaaloo, waaye tam Modou Mbaye ma nga xam ne daal dina cay dugg ak itam yenn tiktokeur yi nga xam ne ñu ngi koy lay fal ay heure di ca wax lu leen neex. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal dinay doy waar lool. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen dindi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.